Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 49 ba tey fii ci Yoff. Ñu gis léegi nga def tey fi benn agnelle bu rafet. Gannaaw boo nuyoo téléspectateur Ladoum TV, nga wax ñu agnelle bi, borom robe bu ñuul bi mooy kan?
Waaw, asalaamaaleykum waa Ladoum TV, asalaamaaleykum mbokku éleveurs yi. Waaw, man maa ngi tudd Seydina Issa. Di nuyu waa Yoff, di kontaan trop si teew bi ngeen teew nii pour couvrir ñu suñu journée bi. Waaw, femelle bi ma njëkkatee, kooku la ñuy wax Fambène. Fambène, boo fàttalikoo daaw ñëwoon nga fi. Ma indi woon maal bu ñuy wax Sagam. Xaw ma ba xam sa xel mi ngi ciy dem. Sagam. Nga ne ma ba xam Sagam indi na production. Ma ne la non, indi la production boobu, mi ngi àndoon ak kii mu nekk Mbote. Am ay 3 mois yooyu. Ma ne la mais ay production am, ñii dañu porté, ñii nekk ay mbote. Kii moo nekk doomam bi fa njëkk a juddoo sama kër.
Waar fa kàlla.
Mu nekk Fambène. Waaw.
Macha Allah.
Nekk voilà agnelle bu nga xam ne am nañ yaakaar si moom torop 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 torop.
Waar fa kàlla. Téléspectateur Ladoum TV, boo leen xoolee agnelle bi xam ni élevage daal patience. Bi muy ñëw daaw indaale na maal, maal bi ñëw am ay porté, porté yaa ngi woon kër ga. Ren maal bi ñëwul waaye dafa yónnee. Ki mu yónnee nag, boo ko xoolee rek xam ne yónnee na ku mat ndaw ki nga xamante ni si boo leen ko xoolee rek, tubaar fakàlla, xol day sedd. Agnelle de plaisir. Tey jii moom croisement fan ngeen xalaat teg ko fa ci croisement?
Waaw, moom croisement am du ñu xool lu sori. Parce que Sagam mën naa ne lépp def na ko ci moom.
Dafa leer.
Waaw, lu ndaw ndaw rek, maanaam ay retouches yu ndaw rek lañ soxla. Donc jarul, waaw. Donc mën naa dugg si gaynde.
Tubaar fakàlla. Ah, loolu de du xam-xamu éleveur bu ndaw de. Am na ku ko dee, am na ku ko dee de. Waaw, ba tey rek ci biir sélection bi gis nañ fi benn jeune mâle bu rafet. Kooku mooy kan?
Waaw, kooku mooy Idole. Comme ni ma la wax, retouche yu ndaw rek moo ñu desee. Donc foog ñu laal famille gaynde.
Gis nga.
Idole di doomu requin, requin di doomu gaynde direct.
Tubaar fakàlla.
Waaw.
Kon li ma leen di wax du xelub xale de. Lii am na mag bu ko déey. Li tax mu jëlee loolu am leneen lu mu fa teg. Jël fii teg fii am njaay joxal Jóob moom la def nii. Ah, tubaar fakàlla. Waaw, ba tey gis nañ fi beneen grande femelle. Kooku mooy kan?
Waaw, kooku mooy sénatrice. Daaw moo ñëwoon si foire bi nekk mbote, ma meeb ko.
Tubaar fakàlla.
Ren mu ñëw ànd ak doomam.
Ah, ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan, lii neex na. Lii neex na, xol day sedd. Moom mi ngi toll si ñaata mois moom?
Moom mi ngi si 14 mois, 14 15, waaw.
Ndeysaan.
14 15.
Ndeysaan, ndeysaan, mu ànd ak doom ji.
Mu ànd ak doom Doom ji Sagam ay papam.
Doom ji rafet na. Doom ji koy baayam? Ba tey Sagam.
Sagam mooy papam.
Tubaar fakàlla, Sagam ñëwul waaye dafa yónnee. Yónnee na nag ndaw yu mat yónnee. Nga fàttali ñu bergerie bi fu mu nekk ak seen numéro téléphone.
Waaw, bergerie bi mi ngi tudd Sangalaay, bergerie Sangalaay mi ngi nekk Yoff Layeen, sur route des cimetières bi noonu rek, soriwul. Boo duggee ali tali Ecobank bi noonu, boo dawee tuuti rek foofu la. Numéro bi nekk 77 323 56 38.
Macha Allah.
Waaw.
Jërë ngeen jëf téléspectateur Ladoum TV, jërë ngeen jëf. Boo leen xoolee sélection bi rek xam ne sélection mucc ayib la def. Macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel. Jaa ngeen jëf.
Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan.